9h40 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, jéggalu ci waxtu wi. Fas yéene ànd ak yéen ci xalaas, suñu émission fait divers fii ci rajo Futurs Médias, seen émission fait divers fii ci RFM. Ñuy am mbégte di ci ànd ak yéen saa su nekk, lundi ba vendredi, indi xew-xewi jamono di ko waxtaane. War a xaarandi sama gars yi, ñi ngi ci yoon wi, muy Aba no stress ci kanam tuuti. Dëkk bu xata ko téye, mais également Malal. Waaye bala ñuy sori, Amady Ndiaye ci technique bi, ñu lay jaajëfal bu baax. Dañuy jaajëfal it partenaire yi nga xamante ne ji dañuy gunge ci xalaat saa su nekk. Tàmbale ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi ñu indil gamme bu am solo bii nga xam ne moo di Vite Fait. Vite Fait di gamme bu yaatu, gamme bu complète, gamme bu am njëriñ lool ci réew mi, di it àndandoo bi gën ci sedd bi ak lipo lèvre yi tax du ngeen am ay tuñ yi xar, mais également seen tuñ du wow. Crème foot crème bi tax du ngeen am tànk yu dëgër wala tànk yu xar wala tànk yu didim. Ni ñu ko amee crème réparatrice pied, noonu lañ ko amee crème réparatrice main. Am nañu cool mint spray nga xam ne dalay may haleine bu neex. Am li ñu naan King Ice vite fait. Am nañu baume huile massage bu efficace, original vaseline à base de citron, crème super powerful. Loolu lépp mi ngi ci gamme bi ak yeneen. Ku ci bëgg am lu leer, da ngay dem ci marché, di nga fa fekk produit yu vite fait yi, wala nga dem HLM Rail bi, foofu la ñu nekk, wala nga woo leen ci 77 806 15 19 wala 77 555 11 11. Beneen partenaire boo xam ne dañu ànd ak moom ci xalaas mooy opérateur téléphonique bi nga xamante ne ji moo di Yas. Activer sa forfait Illimax Tawfekh wala passe internet, wala boog def sa transaction mix ci dièse 150 dièse wala ci dièse 155 dièse. Mën ngay gagné nag chaque jour ay lot yu am solo. Bokk na ci ngañaay yi dañuy def tirage au sort semaine bu ci nekk: scooter, parure en or, téléphone portable, ordinateur MacBook Air. Mën ngeen a gagné voiture 4x4 boo xamante ne ji chaque mois le tirage au sort bi. Di leen xamal ne 20 000 francs wala 20 gigas de connexion chaque minute, loolu la Yaas indi. Bu leen fàtte ne Free mooy Yaas, Free Money mooy Mix by Yaas. Ñu gërëm Malaysia déodorant anti odeur anti transpirant. Sama waa jaa ngi da doon ñett ñett escalier yi naa ko may monopole tuuti. Ay ca kon Malaysia di déodorant bu am solo, bu original, bu déodorant de qualité. Am na Ioma vétiver, am déodorant Malaysia Fresh Care, am na bonbon Malaysia di eau de toilette pour enfant. Ñu leen di jaajëfal. Ñi ngi gërëm waa Optique Vision Plus Sénégal, di fàttali waa réew mi rek ne bu ngeen soxlaa ay lunettes vision de près, vision de loin, ay progressif avec anti reflet, ay percé original ànd ak traitement X blue, ay photogré, monture de marque yu ngeen bëgg ci marque bu ngeen ko bëgg, ay lunettes pour xale, pour mag wala sax pour mag ñi, mu di personne troisième âge, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ci réew mi, da ngeen ko fa fekk. Te dañoo nekk ci promotion jamono ji, ay réduction ci njëgu lunettes yi mi ngi tàmbale ci 10 % ba ci 30 %. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indil waa Sénégal. Ñu gërëm it ñi nga xamante ne ñoo di waa Jamo. Jamo, ni ma koy faral di waxee, application la ak carte prépayée Visa boo xam ne da lay permettre ngay mën di gérer sa xaalis ci simplicité ak efficacité bu mat sëkk. Di nga mën a ubbi sa compte ci minute yu néew ci application Jamo, mën di ko utiliser ay service am wala carte virtuelle, wala sax nga commandé carte bi ñu gàddu ko indil la ko. 2000 francs kese nga koy jëndee, livraison bi dañ la koy may, nga mën ci def lu ne nag ci carte prépayée bi nga xamante ne ji moo di Jamo. Ma jeexale ak ñi nga xam ne ñooy borom téléphone yu baax yi, di téléphone portable Evans. Am na téléphone portable Evans Allo 5, am na Allo 6, di téléphone yoo xam ne Allo 5 bi mi ngi jar 40 000, Allo 6 bi mi ngi jar 45 000. Mën ngeen ko am ci revendeur téléphone yi nekk ci réew mi. Bu ngeen demee laaj leen ko, téléphone la bu garantie, téléphone la bu baax, di téléphone bu am njëriñ. Ma jox leen rek ay points yoo xam ne bu ngeen fa demee ci réew mi di ngeen ko fa mën a am, muy téléphone portable yu Evans yi. Marché Alizé ca Mamour Touré, Ibrahima Bousso ca Kër Massar, Guy Mbind communication ak Pape Loum ca Sandaga, wala Silla multimédia ak Moussa Silla ca Sandaga. Yi ay points la yoo xam ne bu ngeen fa demee di ngeen fa mën a am lii di téléphone Evans Allo 4, Allo 5 ak Allo 6. Maa ngi ak sama gars yi, dëkk bu xataleen téye woon, maa ngi leen di nuyu. Tey moom maa leen di dalal, Ababacar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Ndiaye. Man de ci Cour suprême gi moom xaw naa fi fanaan moom. Waaw, yàgg naa fi lool de.
Dama teggi na le.
Xaw ma lan moo fi xew nag, yàgg naa fi lool waay.
A déggoo ñu ne l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt.
Lève tôt moom fi ñu toll nii.
Ñun ñuy jóg 4 heures du matin yëgu ñuy embouteillage.
Waaw, mais Cour suprême gi xaw ma lan lañ fiy àtteeg lan lañ fiy def de, waaye fees na del del.
Diomaye day dem foofu, day dem côté bi de, parce que gis naa te policiers yi fii.
Foofu la mu ngi fees del fii.
Ah.
Policiers yi moom foo leen fi seen ñu taxaw ñaar ñaar.
Fii moom fees na del Waaw.
sol gilet. Xam ne jom su day
Fii moom fees na del moom. Fii moom fees na del. Maa ngi ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Fa nekkoon ba heure bi yow?
Benn policier moom ma tardel fee rek, jàpp ma foofu rek li ma ñël ay jafe-jafe.
Waaw, dëgg la yooyu.
Nan ma ay changement de direction, ma ne ko damay dem liggéey, damaa tardé mbay, mënu ma taxaw ci feu bi, mu dugg ci station bi.
Dëgg la de.
Bindal ma ma dem.
Dëgg la de.
Ma am ne ko gannaaw bind ma dafa xew, bindal ma ma dem.
Après mu baal la wala mu bind la.
Ma bindal ma ne ko dinaa leen fay.
Daa bind?
Waaw, bu garaaw.
Xàmmewu la xanaa Jaañ.
Ndokk am solo. Ma ne ko bindal ma ma dem, Yàlla baax na.
Ci Yàlla compréhension ci
ko fu ñu koy jëlee pour ma fii, ma ne ko su ma wàccee na déedéet, ay citoyen lañu, baax na.
Loolu la baax na ci.
Waaye mais citoyen ñoom li ñuy liggéey ñoom ci mbedd mi, ñun moom la ñuy liggéey ci rajo bi fii.
Waaw d'accord, mais xam nga.
Sécurité kër yi, ambiance ci kër yi, wéttali waa kër yi, te ñoom ñu ngi ci mbedd mi.
Ah mais yoon ci réew moom ay yoon la rek.
Ah waaye mais tamit ki compréhension.
Waaw d'accord, mais du ñoo ne jub jubal jubbanti moom kay, li ñu leen di ñaan mooy na daj rek. Na daj rek.
Loolooy coow bi la.
Na daj rek.
Waaye am solo.
Man daal d'accord naa. Su ma defee lu deful, teg ma ci yoon, soo ma baalee sax baalu ma la.
Ak ñëpp rek.
Ñëpp, waaye nag na daj. C'est comme li ñuy wax, da leen fay impôt, da leen fay impôt, c'est-à-dire ku dëkk cim réew da ngaa war a fay impôt. Réew yi yokk yépp da cee bokk.
Impôt ko yokk.
Waaye nag yow boo fayee impôt, waroo am problème woo police mu naan la aw ma essence.
Essence.
Ambulance.
Waroo nu mu tëddi di fay taxe ba pare wut saret bu la yóbbul sa mbalit.
Hôpital.
Waroo dëkk fenn ba pare wut gardien sa buntu kër. Waroo dem hôpital di faju ñu naan la garab sangam daa manqué. C'est-à-dire man li ma war su ma ko defee.
Jëndal gant. Waaw.
Góorgóorlu ba li la war nga def.
Mu jeex kàttan gi jaxasoo.
Wolof ne ku fuutal mbët.
Yeggali ko.
Ay doom yi wolof nga kii.
Damaa wóor, damaa wóor.
Roccil bar.
Damaa wóor, damaa wóor ba mu Waaw.
Wuy ma. Fu ñu jëm?
Rentrée des cours, waaw, rentrée des cours et tribunaux la kay.
Foofu la jëmaay jëm.
Waaw, foofu la kay, waaw, loolu la kay, parce que fii fees na delluwaay.
Foofu la jëmaay jëm.
Léegi nag fii dafa am loo commencé woon démb fii.
Waaw kay waay, fekk ko fi Jaañ, waaye xam naa ma nga ma doon déglu ndax ma nga woon ca yoon wa.
Démb dama demoon ca dëj ba, maa ngi kii waaw, dama wax parce que may dem dama bëggoon bañoon tardé quoi.
Ñu koy jaalewaat bu baax a Ñu ngi koy jaalewaat ñu ngi koy jaalewaat bu baax.
Moo tax may tàggoo ma may dem.
Nga yóbbante bi egsi na, waaye démb Jaañ li fi xewoon mooy dafa am benn waay bu fi ñëw bu wax ne dafa am jabar, ñu am ay doom, mook jabar ñu am problème. Moom waa ji ci waxam nee na yàgg nañoo ami problème, mais problème mujj bu mujj bi dafa dóor jabar ji.
Duma.
Waaw, mbokk yi ñëw jël ko yóbbu.
Waaw.
Xamul fu mu nekk, xamul ci lu mu nekk, xamul ci la doom yi nekk, mais ci information mu dégg ne jabar ji maye nañu ko.
Ah. Te moom fasew ko.
Naam. Te moom fasewu ko.
C'est ba daganul.
Léegi nag looloo ko indi woon xalaas. Di nga dégg tey koo xam ne mag la ci xale bu jigéen bi. C'est son grand frère.
Da ngaa jël ñaari parti yëpp.
Exactement. Xam nga luy problème bi? Ci ni mu ko waxee. Manque de communication. Parce que bi xale bu jigéen bi demee këri mbokkam.
Dafa déclaré ne dañ koo fase.
De waaw, loolu moom xam nañ ko. Papa ji de.
Est-ce que waa ji wax na ne fase na ko?
Waaw.
Wax na ko fase naa la.
Loolu ko waa ji wax.
Am nay seede.
Bon, loolu it leeru ci, mais daal li nga xam ne indi na ko.
Waaw.
Mooy nee na papa xale bu jigéen bi daf ne leen lam leen joxoon muy can gi delloo leen ko ko. Am na nu mu ko tuddee, summee ko xaw ma.
Waaw.
Summee ko, waaw.
Lisam dagal na ko.
Léegi nee na yaay ji ci mboq moom doon jaay ca la dem jaay ba am ca 3000. Yëkkati 2000 jox seen taawu famille. Da ko demal yóbbul ko taawu.
Seen famille ñoom.
Waaw.
Mu accepté ko.
Waaw, waa ji ñu yóbbante 2000 yi nag moo demoon.
Moo demoon.
Dafa dóor 2000 yi.
Di moom xamuñu lu tax mu téye ko, wax na ko sax, nee na xamuñu lu intention, mais jox nañ ko pour mu yóbbu ko, moom yóbbuwu ko. Ñun jàpp nañu ne waaja jot na li libéré femme bi.
2000
Comprendre nga? Kee tamit toog di xaar parce que waxuñu ko lu leer.
Waaw.
Entre temps ñu maye femme bi ci diggante.
Est-ce que dañ ko maye ci diiru muy jàpp idda? Même bu fekkee dañoo delloo it yëf yi.
Def na 6 mois.
Ah kon waa baax na, mën nañ koo maye kon.
Déglul waaj.
Waa ji wax ne jabaram dafa abandonné sëy bi, dem yóbbuwaale ay doomam. Mu toog fan yi passé comme vendredi, mu dégg ne dañ koo may keneen. Wax na dëgg, ni mu waxee loolu lu am la, waaye xam naa dafa am ay erreur yu am ci diggante bi. Ndeke man maa ngi ci doon gëstu depuis ma dégg ko ba léegi, ndax ndaw si man mii man la topp ci man maa ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Man nag Yàlla dafa dogal nekkuma Sénégal actuel, damaa nekk ci benn dëkk bu xaw a jëndoog Sénégal. Waaye depuis ma dégg cas bi ak léegi, dagg naa audio yi ak vidéo bi, envoyé ko suñu waa kër yëpp, ba ñëpp ñu ko war dégg ci famille bi dégg nañ ko. Muy grand frère yi ñi nga xam ne moom mag, am naa ñaari mag yu góor, muy sama taaw baay ak sama beneen mag mu ngi actuellement fii ci Fuuta, ak sama yaay ak ñëpp déglu nañ audio bi. Xaw na sax def ay yëngu-yëngu ci famille bi yooyu, xam naa tuuti, waaye amul solo ndax dañoo xaw a am mal attendu. Ni mu wax noonu la, jotee nañu ay 5 mois ci ginnaaw, xaw ma si man loolu yëgoon naa jotee bi ak ndaw si ba mu fa jógee dem Saalum, suñu dëkk cosaan la dem. Fi ñu jógee woon ñëw, fi mu ko waa ji xamee ba takk ko, foofu la ndaw si, foofu lañ ko yaayam yóbbu woon ci ay mbokkam pour mu toogi foofu, ndax comme coow li bari na, sëy bi yëngu-yëngu yi bari na, comme ni mu ko waxee, dem ñëw, dem ñëw, dem ñëw. Mais nag bu mujj bi mu ko fasee woon ba mu koy jël siwaat, sama papa dane woon bu koy jël si bu mu ko si laaj dara, xaw ma na ko jox rek can, xaw ma lan, 2000 la ko joxoon moom ku góor gi, jëkkër ji 2000 la ko joxoon comme can, 2000 francs. 2000 booba nag ba ñuy déplacé ndaw si, Sama yaay nee na moom moo jaay ci ki mboqam, moo wax ko mu leer. Ba am ca 2000 xaw ma 3000, après mu jël 2000 ya jox ko comme sama taawu baay. Xam nga nag comme ba coow la amee, ñoom kenn doot ci wax ak kenn. Xam nga rek suñu Afrique nu mu demee, wala ñun suñu diggante yi day xat léeg-léeg ba bu histoire amee kenn dootu ci nangoo wax ak kenn ki. Mooy li ko dal moom ba nanguwul dem kër ga, ndax suñu diggante kër yi daanaka mën naa ne ñaari kër a ci dox. Tout près village la, ñoo bokk di defandoo lépp, dañuy dajee ci mbedd yeeg lépp tout le temps, chaque jour daal ko fa bëgg gis mën koo gis. Waaw, waaye comme mat gi mu am ba demut si kër ga, xam naa moo tax ñoom itam duñ wax ak moom. Mais kay lii erreur bi mooy dañoo am ndaw lu yeggut, moo indi problème bi yëpp. Après sama yaay dem na fa tey wax ak moom magam, seen taawu baay. Seen taawu baay bi nga xam ne moo ko yëlif moom, moom la wax. Ndax ñoom dañoo am mal attan, ndax suñuy waa kër, sama yaay dafa jàppoon ne waa ji jot na ca 2000 ya. Mooy li ñuy wax dogloo, li wolof di wax dogloo, mooy simmeeku. Léegi simmeeku boobu moom la sama yaay jëloon ak sama pap, moom lañ jëloon teg ko ci loxoon suñu taaw ñun. Moom lañ ko joxoon ne ko na ko dem yóbbu, mu jox ko seen taaw ñoom. Léegi nag la erreur bi mooy suñu taaw ñun moo ko yóbbuwut, moo jël 2000 ba téye ko, xamaguñ nag exact lu mu ci jublu. Ndax ñun ñëpp bañ ko yëgee fi ne ni ci kawam lañ dal, xamaguñ lan la jublu ci ñàkk a joxe gi. Waaye loolu daal mooy indi problème bi yëpp, ndax maire yi moom paa bi ak daf maire dañoo jàppoon ne mbir may seen yónnee yegg na, ndeke yónnee ba yeggul. Waaw, kon ndax xam na yónnee boobu bu yeggoon si meeku lay doon, sëy ba dafay daal di yem. Ñoom intention boobu lañ jëloon, ndeke nag yónnee ba bañ ko joxee seen taaw ne ko yóbbu, jox ko seen taaw baay ñoom itam comme mooy seen kilifa pour mu jox ko ko, pour ñoom yegg na, ndax dem na 5 mois, ñoom li ñu gëmoon mooy affaire ba yegg na, sëy ba dagg na, mais ndeke mbir ma yeggul. Foofu nag fa la problème bi nekk fi mu nekk nii. Man mii wax ak yow maa ngi koy jéem a jot moom ki takkoon ndaw si. En tout cas wax naa ak si nga grand frère yeeg ñëpp nga xam ne nii war nañ cee mën a jot. Wax nañ moom même sama yaay bi may wax ak yow nii actuel mu ngi demoon na këram sànq ci ngoon wax ak moom ni mbir mi demee. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne nii moo am.
Foofu leer na. Léegi ñu enchaîner comme waxtu yi daa sori te xalaas yi ma yor daa bari. Kii dafa am problème.
Problème lan?
Daa nekkoon ci problème fa mu doon liggéey la am problème, amul kum ci waxtaanal, mu dem wax ko benn xaritam, yëfi teekoon nelaw, xarit bi dugal ko digal ko mu tux yàmba. Nee na mu tux dem nelaw ba biddanti, waaye depuis boobu ba léegi mënut a bàyyi yàmba, yàmba mënu koo bàyyi.
Eh waay.
Déglu.
Man daal affaire bi ni ma dikke mooy man daaw ma tox cigarette, du ma tox cigarette, du ma naan, du ma def dara. Yamba daal mooy sama problème. Te ni ma ci duggee mooy samay xarit yi ma daan àndal ñu ko daa tox, même yi ànd ak ñoom ñu di ko tox, man dama leen a bàyyi, ma jën a àndatuma ak ñoom. Mais nag à la fin laa am benn problème fi may liggéey, ñëw expliqué ko sama benn xarit, temps yooyu nag xaw na problème bi jàpp na ma, am ci benn solution nu ma mën a def, parce que man kenn maa dëkk, amu ko ko mën a partagé. Bu ma tëddee du ma nelaw, nekk ci di xalaat ba benn jour ma expliqué ko sama benn xarit. Ak man daal luy nelaw mu bëgg ma dugg ci affaire drogue, ma ne ko non, man ay affaire drogue yooyu moom du sama affaire. Man ma léegi kon xam nga nu ñuy def, yamba ji may tux dañ ciy tux. Xam ko amul problème, mu takk benn fin jox ma ma tux. Ñu bi sama kër nelaw ba biddanti. Ba bët setee bi ma wàccee dem gisaat ko, mu ne ma moom amul. Ma ne ko kon nan dem nga woon ma fa fañ koy jaayee. Ma ànd ak moom mu woon ma fa fañ koy jaayee, mu jënd ko ñëw tox nelaw. Boobu ba tey jii may wax ak yow nag, daa mel ni dañ ma cee liggéey, mënatuma koo bàyyi. Damay liggéey ba ca yàgg sax ma bàyyi la may liggéey, taal sama oto dem jëndi yamba tox soor a ñëwaat. Affaire boobu daal wax dëgg Yàlla jaaxal na ma lool. Bu ngeen ma ci mënoon a jàppale daal, wala ngeen xam kenn ku ma ci mën a jàppale am dimbali ma ma bàyyi ko. Beneen problème bi ma am nag bu dul loolu amul, amuma benn problème loolu tox yamba. Tox yamba dong daal mooy sama problème. Du ma naan, du ma carte, du ma am dara lu ma ko def. Ay tox yamba daal mooy sama problème, mooy sama xarit. Yamba daal mooy sama xarit, ndax fi ne nii wax dëgg Yàlla li mu fa may liggéey damay toog ba ca yàgg sama bàyyi la may liggéey dem tox yamba. Bu ma wàccee it wala ma accès sama kër wala ma sumi samay daal commencé tox, man na ma fanaani tox it nag ba bët set. Waaw, daal mooy sama problème. Man daal maa ngi ñaan bu ngeen xamee kenn ku ma ci mën a dimbali wala yéen ngeen am ci benn solution man ma cay jàppale, maa ngi leen ciy déglu.
Waaye lii Yàlla na ump ñi nga xam ne mos ñu ciy dugg.
Tuxum yamba.
Moo góor gu bëgg cuuraayam, maanaam heure boo wàccee da ngay bëgg ñu taalal la muy boy boy yi nga koy xeeñ.
Amul kii yow.
Xamoo ci dara sax.
Waaw, man loolu laa wax. Maanaam li ci nekk moom.
Mais Ababacar, cuuraay ba lay neex.
Waaw.
Ah, Ndiaye xam na cuuraay, dégg ñëwal.
Kaay.
Ah, yow tamit.
Tegal nu dégg. Te da nga wax moom.
Arsenal di football.
Waaw.
Déggal loolu.
Ànd féete la gannaaw. Ànd féete la kanam.
Ñëw.
Gabriel di dugal.
Waaw.
Martinelli di dugal.
Waaw.
Ñëw.
Saka di dugal.
Kii bu la expliqué woon yamba balaay neex.
Nga bàyyi àdduna.
Yow wax ji, yow li nga li ma dégg, yow dégg nga ko ci Mamadou Ndiaye li mu wax tey.
Doo ma bàyyi, am na lu mu tëb sax ci film bi. Waaw, lan?
Ndiaye, li nga tagg doon na ko may.
Yow tamit.
Li nga tagg ci film bi doon na ko may.
Am na lu mu ci sàcc de.
Ci sa seetaanum Arsenal bi doon na ko may.
Kii ma ko xamee rek ëpp na.
Wuy ma.
Ndiaye, bu la booy expliquer li ñuy gis ak la ñuy daj ak situation yi ñuy nekk bu ñu tuxee. Wallaay nga dañ kumpa.
Léegi.
Tubarkalla.
Yenn saa yi booy nettali la yoo xam ne. Ndiaye, xam nga ni ku gens gens.
Gens mooy jël
Fon bi ni fon ni.
Gens.
Waaw.
Baa xam nga ni ku gens dina jàpp daaj yu neex yoo xam ni mën na laa romb fii, nga teg sa téléphone mu romb la, pour moom yow gisoo ko, moom moo lay gis. Ne coppe téléphone bi war laa rombaat dem.
Te naan gisoo.
Daaj yooyu lay am moom, daaj yooyu koy neex mooy nit ñi dañuy manqué ci moom, moom mooy mat. Ñoom dalay romb, gis nga ku gens fekk la gisaan mas ni nga bëggee Arsenal.
Waaw.
Mu romb la jéggi la yow, fay télé bi, pour moom yow gisoo ko.
Wekki ko yow.
Débranché fil bi, ne coppe télé bi, romb la di dem.
Te jox
te pour di dox nànk, pour moom yow non, daaj yi bu ci nekk ak effet yi muy def.
Sawar la.
Non, booy yi dañuy def ay MD.
Oui ma yow Oui ma yow yii noo ko xamee?
ak di voler. Man bu banlieusard.
Yow gens nga, Abba.
Man banlieusard la, man damay fréquenté. Man banlieusard la, man damay fréquenté booy yi.
MD.
MD, yaa ngi koy dégg?
Déedéet.
Xeetu drogue la. MD genre ay sunguf la yoo xam ni booy dañ koy def ci seen ay yëf di ko naan, maam dalay baaxloo. Daf lay rendre nga généreux, gentil, di wax, di conseiller nit ñi, di wax, bëgg waxtaan.
Yow Abba, li ngay xëy ni fajar si nekk fii ci rajo bi nii. Emmerde nu à sec. Léeg-léeg doo am loo indi booy ñëw.
Yi ma lim nii benn mënu cee def loolu noonu may def. Waaw, bi may boobu noonu beneen na koy def naa la ko.
Sama benn xarit daa mës a dem ci salon de coiffure di watu.
Waaw.
Waa ji koy wat tux ba mënut a taxaw.
La ilaha illallah.
Mais nee na waa ji tondeuse bi du ko laal bopp bi, du ko laal bopp bi de, ci kaw lay teg naan nii.
Waaw.
Ci air bi.
Xoolal, def na fa 30 minutes, waa ji daggul benn.
Moom tam mu toog di ko xaar.
Parce que nee na man bi ma ñëwee mi ngi may xeeñ njàmbaa, mais xam nga mënoo ñëw ne ni rek, mais waa ji nee na bu nee nii ne ko eh jéggalu de grand.
Am Am na sàngara bu fi chinois yi indi woon.
Toog na fa 30 minutes. Waaw.
Ay.
Ca Karta.
Waaw, boobu dem naa ko dégg.
Boobu daan dem ci kaas ajoté, nga xam ne bu ñu la xellee rek dañ naan nga naan ko gaaw balaa muy toj kaas bi. Njaay day La it buñ boo ko tegee, buñ la xellee nga jël ko teg ko teg, day toj kaas bi tef ngay dégg.
Ah bon? Léegi yow nga war ko dugal sa biir.
Moom la Moo dagg na xolu xale yu bari. Centenaire gii chinois yi indi woon ko fi, mais police fa wàcc rek, GIGN fa wàcc ramassé lépp.
Ah oui, loolu musiba.
Day dagg maanaam kaas à jeter bu ñu la ko joxee amoo pour teg ko, da nga koy naan ci saa si su jet nga koy def. Ba pare njaay, boo ko naanee doo taxaw, maanaam da ngay mel ni comme zombie élastique yooyu bu ñuy boo gisee ku ko naan kuy traversé kaw tëli bi nga yaakaar ni ku ñuy xëcc la, maanaam da ngay dox mel ni dañ lay xëcc ngay supp man la ilaha illa. Non, gis nga njaay, lu jëm ci wàllu femme ak ay sëy ak ay xeet yi ngeen may, dama ci gëstu.
Expert nga ci.
Dama ci gëstu, dama ko bëgg.
Expert nga ci yow.
Pas drogue nag moom bëgguma ko. Mais damay bëgg di indiwaat xale yi, di waxtaan ak ñoom ci yu bari. Mais di nga leen fekk ci yoo xam ni maanaam da ngay xam ne avenir boobu moom jeex na.
Ñuy xam. Mais bi ngay jël fee fa nga wax ma ko.
Waaw, bee Ndiaye ma Parce que Ndiaye buy def journal, parce que Ndiaye buy def journal 19 ba PSA mu woo ma.
Na bàyyi ba ñu génn, bàyyi ba ñu génn. RP. Nga jox ko wàllam.
Li ah ba xam naa sama boy yi, boy yi xam nañ kër.
Man man.
ah ay Waa ki Ndiaye la.
Naka jekk sa bëccëg mi xonq ci bi, xam naa ne am nga looy jël.
Il est 10 heures.
Waa sama élément yi la.